Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot ci RFM, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, coow ca Touba gannaaw bi benn sëriñu daara bëggoon na suul ci pet ñaari ndongom yu faatu te kenn xamulu leen faat. Moom sëriñ daara boobu, police teg na ko loxo ba war ko jébbal procureur. Mbamb topp Gaston Mbengue gannaaw kaddu yi mu yëkkati jëmale ko ci Barthélémy Dias ak njabootam, di kaddu yi dëkkandoo ñoom Barthélémy Dias di ñaawlu ca Baobab. Malick Diop bokk ci jàmmi réew mi di sàkku ci Gaston Mbengue mu jéggalu njabootu Barthélémy Dias. Jawriñ jor njàng mu kawe mi di janook député yi waxtu wi ci jamono joo xam te ni étudiants yi ñi ngi ñaxtu. Waa université Assane Seck bu Ziguinchor di naqaru li nguur gi sàmmonteek digale mu defoon, fekk nag yeneen étudiant ñoom di xaar ñu orienté leen ay at a ngi nii. Kër gi di Sotrac amatul, waaye liggéeykat ya fa newoon ñi ngi yëkkatoo ba léegi. Fas yéene yéen amal doxum ñaxtu le 28 décembre, 28 ci weer décembre bi ñu dëgmal. Ñuy sàkku ci nguur gi mu jox leen koppar yi toll nu ci 9 milliards. Daañu ci xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay ji xale ak gis gi ñuy waxtaan tey jëflante diggante Afrique ak réewu bitim réew yi ci wàllum koom-koom. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nees leen ci ay farafàcc.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbir mu xew ca Touba, di benn sëriñu daara boo xam te ne dafa bëggoon a daal di sul ci pet ñaari taalibeem yoo xam te ne dañoo faatu te xam ñu lu leen faat. Tax nag ñu ne ko du ci dalee sëriñ ba sax teg nañ ko loxo, police def lu ni mel ba jamono yóbbi nañuy enquête, di amal tamit autopsie ci li nga xam te ne mooy néewu taalibe yooyu ngir xam nan moo leen faat. Sa leeraleeg Papa Balla Gueye.
Faatuk ñaari taalibe yi te kenn xamagul ci yan anam la amee doon na loo xamante ni mu ngi lëmbe jamono ji ci biir Touba. Ñaari taalibe yi, kenn ki amoon 9 at, tuddoon AS Sañaan, di turandoo ci sëriñ daara bi, ak BD Wilane am 10 at. Ñoom ñëpp dañoo daal di ñàkk seen bakkan ca daara ja nekk foofee ca quartier Sam, nga xam ne lu tolloog 160 ci ay taalibe ñoo fa nekk. Suñu sukkandikoo ci ay xibaar, ci samedi gi bi benn waxtu feggee 30 simili la sëriñ daara bi daal di agsi ànd ak ñeneen ci sëgug gédé gile ngir daal di fexe nu ñu dencee ñaari ndaw yooyee te amuñu këyit. Mu doon nag mbir moo xamante ne jaaxal na gardien bi nekk foofee. Moom moomee sax moo daal di woo waa police bu Guy Mbind, ñu daal di yebal ay ndaw, ñoom ñoo daal di dakkal lu ni mel gannaaw ba ñu tegee loxo sëriñ daara bi nga xamante ne gannaaw 2 fan goo xamante ne def nañ ko garde à vue ci commissariat bu Guy Mbind, ci altine gi lañ ko war a defeere. Suñu sukkandikoo ci xibaar ci enquête bi la ba tey ji, gannaaw constat yi ñu jot a def, amul lenn loo xamante ne gis nañu ko ci kaw néew ak xale yooyee, moo xam ay gaañu gaañu wala lu ni mel. Enquête ñu daal di koy ubbi. Procureur bu Mbàkke moom itam daal ne dugal loxoom ci mbir mi gannaaw ba mu ordonné ñu daal di amal ab autopsie. Résultat autopsie yooyee nag ñu ngi koy xaarandi ci waxtu yi ñu dëgmal gannaaw ba ñu indee koor yi ci Ndakaaru. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Papa Balla Gueye wax ci geneen coow di coow gu topp promoteur lamb bi di Gaston Mbengue. Ci émission ci Walf TV démb, mu daal di wax ni waa Ndiassane di Barthélémy Dias ak njabootam da leen war a taal, te sax ñoom bëri wuñu ci réew mi, bu leen taalee kon dara jikko jikko fekkee dañoo nar a yëngal réew mi. Di kàddu yoo xam te ne métti na lool ñi nga xam te ne ñooy dëkkandoo waa Dias yi foofa ca Sicap Baobab. Reportage Oumou Kalsoum li.
Sicap Baobab tey jii ci suba si ab tekk tekkaaral lañ fi nemmeeku. Kër ya rangaloo, tale ya nag xàjjeeku wet lool. Ñu daje ki nga xamante ni moo di As Ndiaye, di ab dëkkandoo Barthélémy Dias. Waa ji di ñu xamal ni rafetluwul kàddu yi nga xamante ni Gaston Mbengue da ko yëkkati jëmale ko ci askanu Diaz.
Gaston Mbengue du nit, du kilifa. Gis nga nit su fekkee nit nga nekk kilifa, am na yoo xam te ni doo xalaat sax ba koy wax, parce que moom baadoola la. Su nekkoon nit bëgg Sénégal lu ŋàññi famille Diaz, mais ku nekk sa sant nga am. Diaz fi la juddoo, fi la yoroo, teg si dëkk bi, di doxal dëkk bi, lépp lu dëkk bi laaj mu taxaw si, lépp lu dëkk bi bëgg mu taxaw si. Kon kooku moo tane Gaston Mbengue. Non, kàddu yu ñaaw.
Ba léegi ci goxu Mermoz Sacré-Cœur, Amadou Bal di fi yeewoo, boutiquier bi di ñu xamal ni dëkk naag lu yàgg famille Diaz.
War nañ génn wax moom pour ku mel na moom bañ a amaat lii, bañ a amaat fi baaxul daal. Te ñi famille ñu baax lañ, ñëpp xam nañ leen. Dafa war a respecté lu respecté papam, mu respecté papa jàmbur yi moo gën. Ngay lu mu def baaxul, lii baaxul, lii émission télé bi daf ko waroon arrêté foofu daal.
Dos Dieng di ab ndaw dëkk ci quartier bi, ñu fekk ko ci ab grand place bu ndaw muy naan lii di café Touba am.
Waxu jullit waxu ku defarum réew.
Waa ji duñu xamal ni Gaston Mbengue dafa war a génn baalu askan wi.
Ah, man de maa ngi nii, Barth faruñu, mais wax boobu wax bu ñaaw la, ndax ñun Barth respect lañ ko jox, cër lañ ko jox, bu dul dara suñu kilifa la, ndax mooy suñu maire. Mais li Gaston wax moom tegu ko fenn, tegu ko si yoon. Loolu moom ñu ngi koy ñaawlu ñaawlu ba Fu ñaawlu yem.
Gannaaw ay kàddu yi nga xamante ni Gaston da koy yëkkati ci benn émission vidéo ba nag ma ngay wër fu nekk. Gaston bile yoon nag ñëwul ngir fay taal bi, wante dafa ñëw di xamle ni li mu wax du ci deltu ginnaaw benn yoon.
Mu kalsum li mbir moom ba léegi Gaston Mbengue dafa war a jéggalu njabootu Barthélémy Dias. Loolu nag ki nga xam ne di Malick Diop bokk ci coalition Jàmmi Réew Mi mu ñaawlu kàddu yi nga xam te ne kii di Gaston Mbengue yëkkati na ko jëmale ko ci njabootu Barthélémy Dias. Ñu déglu ko moom Malick Diop.
Li ma mën a wax rek mooy que di ko ñaawlu, di maslu aussi famille Diaz, parce que kenn xalaatul aussi ñu jël sa famille yëpp daal. Donc am na yoo xam ni wax yoo xam ni kenn du ko wax. Ñun ñi nga xam nag dañuy liggéey ci wàllu jàmm, ci jàmm réew mi, dañuy demander à ce que ñëpp, acteurs politiques yi, acteurs sociaux yi, acteurs de soutien yi, ñun ñëpp ñu am raison garder. Am nay wax wax bal la, su xasee ba génn xam, su xasee ba génn génn na, te ay bal kenn mënatu ko dabaat. Ak lu mu wax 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 doot ko mën dabaat, parce que wax dem na pare. Wax jooju nag il faut que ñu xam ni réew mi réewu jàmm la, réewu sutura la, réew boo xam ni muy xeet yeeg waasoo yeeg diine yeeg ñëpp dañu nekk ci benn réew di ci dund. Senghor fii la nekkoon te pourtant 20 ans dirigé nañu te bokkuloon ci biir minorité. Donc te ñi fi ëpp ñoo ko soutenir yoon téye ko. Kon il faut que ñu génn ci escalade de violence yooyu. Gaston, ñëpp ku ko xam, ñëpp xam ni moom déjà souvent da nga koy attaqué dans la presse. Moom mi ngi attaqué souvent, war na mën xam moom su attaqué nit ban métit la war a mën a am, ban jafe-jafe la mën a am. Kon moom man seen xaaru ma woon ni wax jooju génn ci gémmiñam. Waaw, mais comme génn na ci gémmiñam nag, am na yoo xam ne da ngay rëtëbtu ko, da ngay wax su la làmmiñ sa làmmiñ su faras su tarax siisee wax loo xam ne war a ko wax, da ngay rëccanti ko, metti lu ko, tuublu ko, ndax kenn bëggul li mu wax dal sa famille.
Maanaam dafa war a jégalu njabootu Diaz ci kàddu yooyu.
Effectivement, c'est loolu, c'est la moindre des choses, parce que wax ji wax ci rëy na rëy joo xam ni moom naka xalaatoon tey suñ ko waxoon dana ko métti trop.
Mu nekkoon Malick Diop bokk ci kuréel gi di coalition Jàmm ji. Ñoom waa coalition Jàmmi Réew Mi ak kuréel gi di CUDIS, cadre unitaire de l'islam au Sénégal, nga xam te ne dañoo jukk ngir sart boo xam te ne ñëpp dañ ciy déggoo ngir fitna bañ a am ci réew mi. Ñaari kuréel yooyu kon tey ji ci ngoon njiitu réew mi président Macky Sall dina leen dalal ci ngoon gi lay doon ci bu 18h jotee ca palais de la République. Une heure tegal 4 minutes ca palais de la République ak ci Assemblée nationale.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wéy ci xibaar yi dem ci Assemblée nationale nga xam te ne démb la ñu tàmbali liggéey yi jëm ci koppar yi ñuy nattal ministère yi ñu war ko liggéey ci at mi ñu dëkkmal di 2022. Fi mu toll nii ci suba ba léegi ministre bi dénk njàng mu kawe mi Cheikh Oumar Anne moom moo janook te député yi di wax nag lu saxal wàllu njàng mu kawe mi. Jamono ji sax dañoo dakkalagum séance bi ngir waxtaan seen biir ñoom waa nguur gi laata nag ñi di tontu ci laaj yi nga xam te ne député yi laaj nañ ko. Daañu si ànd ak yéen ci suñu yeneen i xibaar suñu reporter bañ fa teewul foofu ci Assemblée nationale di Nafissatou Sila. Mu fekk jamono jooju étudiants ya nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor ne nag ñoom ba léegi ñi ngi dund jafe-jafe tara. Li ko waral mooy ministre enseignement supérieur déclaré mu defoon ci ñoom jëm ci daal di saafara seen taw dara amu ci. Ñoom sax bokk na ci la ñuy laaj chantier ya fa nekk ñu daal di koy yeggali, waaye itam ñu xoolaat seen anam yañ fa nekkee. Dañ ci déglu Ibrahima Ka jiite coordination des étudiants bu université Assane Seck bu Ziguinchor, ay kàddoom ci micro Lamine Ba.
2 at a ngi nii université mu ngi souffrir ci décision bi ñu jëloon pour sauver année 2019 2020. Tey jii ni année boobu noonu ñu ngi ko déroulé ci année 2020 2021. Te boo xoolee année 2020 2021 bi ba léegi, premier semestre bi nga xam ne waroon nañ ko écoulé ba léegi pareeguñu ko. Wante ñu ngi góorgóorlu wax étudiants yi ne métti na, wante nag nañu muñ, ndaxte suñu avenir moo nekk en jeu. Wante instant yi sonn nañ, ndaxte benn restaurant pour 8000 étudiants, chantier yi classe dafa manqué, matériel dafa manqué. Te ministre barki démb da la fi la ñu fi romb ak suñuy problème, mu dem ci chantier extension bi nga xam ne kenn xamul lan extension, ndaxte depuis 2015 tamit mu ngi foofu. Mu dem foofu noonu naan day def ay visites inopinées, alors que mu ngi bàyyi ay problème fii à Assane Seck. Gisoo chantier yii nii, ay benn maçon, ñaari maçon nga fiy gis chaque jour. Mën ngeen vérifier ak seen caméra yi. Initiative bu waa CROUS wala waa rectorat jël pour mën a tabax ay salle wala yokk condition de vie étudiants yi, mu ne leen déedéet, waroo leen tabax, man rek maay tabax. Mooy buur di bumi te bu buureewu fi dara. Ci loolu nag xam naa ne dafa bëggee di université bi nga xam ne instant yi mu ngi dund ci condition yu métti yooyu noonu, mu bëgg ci yokkaat 3000 étudiants encore. Xam naa ne day dem ba 4000 étudiants. Ñooñu noonu da leen envoyé en purgatoire.
Boo xoolee atum ren, 1700 étudiants abandonné nañ université ndax mëntuñu woon supporter conditions yu métti yi fi nekk nii. Ci chantier yi nga xam ne, ci salle yi nga xam ne moo fi nekk, boo xoolee dafa tàng, yeneen dafa am manque matériel, manque ventilateur ak yooyu noonu yëpp, tàngoor boobu ak manque de table banc, yooyu yëpp c'est des problèmes yoo xam ne à l'interne. Wante bu ñu ko waxee suñu autorité, ñun ne ñoom amuñu xaalis. Depuis loolu nag ñu ngi calmer étudiants yi, naa leen ah, def leen nànk, dina baax. Léegi nag instant yi nii sonn nañ, dañuy jël en garde nag ministre de l'enseignement supérieur.
Nekkoon Ibrahima Ka doon wax ci turu étudiant ya nekk ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Yeneen étudiant yi yëglu tam di sakku ci ministre bi ndek njàng mu kawe mi Cheikh Oumar Anne mu saafara seen tawat, mooy ñi nga xam te ni 2019 ba léegi kenn orienté wu leen. Nee nañ nag ministre bi waxoon na mbir moomu léegi mu saafarawu, waaye ba léegi gisuñu ci dara, tax ñuy yëglu tey jii janoo ceeg taskatu xibaar yi ci teewaayu Ama Sayid Sène.
Gor ca wax ja, yile kàddu la ndongo yi nga xam ne kenn orienté wu leen ekkati ci ay kàddu kii di Souleymane Diouf di seen coordonnateur. Nee nañ jot na ministre bi yor wàllum njàng mu kawe gi def lu mu leen digoon.
Ministre de l'enseignement supérieur moom moo ñu waxoon ne dina orienté bépp bachelier boo xam ne jot ko sa orientation, te mu ngi toll woon sax 1702 bacheliers yoo xam ne dañoo déposé seen demande d'orientation. Waaw, ba tey jii ni kenn laalagu leen. Mu nekk loo xam ne indi na njàqar ci ñun, te ñun aussi encore mënuñu ko concevoir, parce que man ñun bu ñu focaliser ci wàllum constitution, état Sénégal garanti bépp ndongo boo xam ne wala da ngaa soxlaa jàng. Waaye ñun aussi encore lu ñu wax rek à tout moment, parce que depuis bu ñu mënee suñu comment ba léegi mosuñoo ñàkkal kenn fayda, mosuñoo saaga kenn aussi encore, parce que ñun dañoo jàpp te ji ay responsable lañ. Léegi lépp lu ñu wax rek mooy président na ci ñëw.
Ba tey ci ay waxam, coordonnateur bi di xamle ni fas yéene nañ geetaru ñàkkante ko buñ leen gestuwul.
Bu fekkee nag dañoo lànk bañ accepter le demande dérogation, comme ni ma koy waxee rek, lépp lu fi xew jàpp leen maanaam ñoom ñooy responsable, mais ñun moom par nañ incha Allah lépp lu mu ci jar rek bu neexee si borom nañ ko def quoi pour maanaam mën a jotaat suñu orientation quand même.
Ñoom collectif des étudiants non orientés, ci seen làmminu coordinateur, nee nañ ci atum 2019 lan leen waroon orienté, kenn lijjantewu leen ci yéeg wàcc. Waa ministère de l'enseignement supérieur digoon leen ci weeru avril 2020 15 ne dinañ leen orienté ñoom ñépp, waaye ba tey ji furaas daal xëddeem.
Ama Sayid Sène. Ñeneen ñi yëglu ñoom itam di liggéeykat ya nekkoon ci kër gi fi woon di Sotrac, daan yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi, nekk léegi Dakar Dem Dikk. Ñoom nag nee nañu nguur gi ay ndàmpaay yu toll ci 9 milliards atum 1998 bi kër ga ndax saaye ba léegi gis ñu ci dara, tax sax ñi fas yéene wàcc ci mbedd mi amal doxum ñaxtu. Ñi ngi ko jàpp nag 28 ci weeru décembre bi ñu dëkk mal. Ñoom liggéeykat yooyu ne woon ca kër gi di Sotrac doon amal assemblée générale ca Pikine, te woon na fa ndongo ka.
Liggéeykat ya woon ca kër gi di Sotrac dellu siwaat nag di yëglu, ñuy sàkku nag ci gouvernement bu Sénégal mu daal dee fay nag li des ci bor bi mu leen ameel, te ñu xayma ko nag ci 9 ci ay milliards ci sunuy koppar. Talibouya Watara mooy ki yore seen kàddu.
Bi ñu ko toogee c'est l'agent judiciaire de l'État nee na 14 milliards 113 millions 600 quelques mille. Xaalis boobu Ablaye Wade dugaloon 5 milliards, actuellement nii 9 milliards yi ak 113 millions et quelques yi si topp ba léegi jotuñu si. 2636 38 personnes ñoo moom alal ji.
Talibouya Watara ak ñi mu àndal ni muñ nañu lu yàgg te xaar bi it ñi ngi ciy bëgg a loof. Ñu ni Macky Sall ak gouvernement am boobu ba léegi la ñu digaale woon ak ñoom du lenn nag luñ ci daal dee respecté.
Tase nañu ak premier ministre Boun Abdallah Dionne, mu ne ma léegi dañ leen di jox ay terrain, jox leen xaalis, ñu d'accord. Boobu ba léegi France dali xiddim. Président Macky Sall fii Guédiawaye ñëpp dégg ko wax ne problème mu Sotrac bi si man la amee, dama ko fee fekk, waaye dinaa ko régler comme ni ma def wax Transrail, indi plan social régler problème boobu. Boobu ba léegi gisuñu si dara.
Ñoom ña daan liggéey nag ca Sotrac ga woon ni faaw nag ñu daal di teg ay jéego, waral ñu ni daañu wàcc nag ci mbedd mi fii ak nag ay bés yu nu dëgmal.
Dinañ marche wane ne sunu alal ji ñun ñoo ko moom, mayewuñu ko, saraxewuñu ko.
Donte ni pas-pas gaa ngi fi, waaye kàttan gi moo daal dee uute, ndax lu ëpp ci ñoom ñi doon liggéeyee ca Sotrac ga woon fi mu toll nii ñu ngi seen 60eelu at ak lu teg, waaye seen njaboot nag ni duñu seetaan benn yoon, ndax teg nañu kuréel goo xamante ni mooy gàddu nag lii di xeex bi.
Maa ngi tudd Pape Makhtar Diop, doomu ex-travailleur de la Sotrac Abdelkader Diop gestionnaire. Dañoo jàpp ne xeex bi suñu xeex la, parce que ñun ñooy victime yi. Marche bi ñun ñoo fas yéene nekk ca kanam.
Waa collectif bi ëmb liggéeykat yu Sotrac ga woon nekkoon nag ci assemblée générale, ñu daal di sukkandiku ci gile ndaje nag daal di indiwaat ay leeral ci bor bi dox seen diggante nag ak nguur gi. Ndonga ka Pikine, rajo Futurs Médias.
Ndongo Kax, ñi nga xamante ñooy yëngu ci wàllu napp gi, ñoom tamit di yëglu. Li ñuy ñaawlu mooy usines yi nga xamante ne dañuy liggéey farine ci réew mi, di farine jën. Loolu lañ bëgg mu dakk, ñu tëj usines yooyu ndaxte baaxul ci napp gi. Nag noonu tam ñi yore napp gi wax nañ tamit ci koppar yi nga xamante ne Chine da koy dugal ci réew mi jëm ci wàllu napp gi. Yooyu yëpp nee neen war nañ ko xoolaat. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy xeex lu ni mel tey jii dañ ci jano taskatu xibaar yi, Moustapha Diakité.
Kuréel gi di xeex usine yuy defar farinu jën ak yorin gu bon napp gi taxaw temm ngir xeex ndimbal li nga xam ne réewu Chine mu ngi koy dugal ci secteur napp gi. Ci ñoom loolu attan na leen jural ay jafe-jafe ci seen liggéey. Abi Diouf bokk ci boobu kuréel.
Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy liggéey ci secteur de la pêche, ñu yóbbante suñu état yi ak suñu ñëw ña fa toog, xamal leen ne tey jii kat d'accord nañ Chine jàppale Sénégal, waaye ngelawaay bu mu nekk ci secteur de la pêche, maanaam bu mu nekk géej. Ñun ñi nga xam ne ñooy liggéey ci géej, njabootu géej, am nañ coono goo xam ne li ne ci géej gi doyul sax sénégalais yi, waxtuma laa nag ñu siy dolli leneen. Tey jii ñun ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu géej sonn nañ, jigéen ñi soppali liggéeytuñu, mool itam am nañ jafe-jafe.
Ci loolu mbootaay gi di artu ñu fësal accord de pêche yi ngir ñu mën a ràññee limu bato yi nekk ci géej gi. Mamadou Sarr mooy coordonnateur coalition bi.
Li nga xam ne moo nekk ci géej gi muy mbirum bato yooyu, boobu ba léegi yéen ngi dégg mool yi di jooy. Nañ xam ñaata bato ñoo nekk ci géej gi, parce que dégg ngeen ay bato pirate, ay bato yu kenn xamul ñëw di piller suñu géej gi, pêche INN boobu ngeen di dégg. Mu nekk loo xam ne lii mooy géej gi dañ koy saax-saaxee. Saax-saaxee mooy am na ci loo xam ne lii am yàq la, jën yooyu ñuy tuuraat géej, napp lu la neex, napp loo xam ne lii par exemple jaarul yoon.
Kuréel gii di sàkku njiitu réew mi mu gestu leen ngir seen jafe-jafe mën a saafarawu.
Dañuy appeler suñu président de la République Macky Sall, njabootu askanu mool, képp kuy yëngu ci géej, ñu ngi lay xamal ne ci jafe-jafe yi am ci géej, ñu ngi lay ñaan ubbil sa bët wala say nopp, déglu mool yi pour dëkk bi. Li nga xam ne ñun ñaan ñu ko Yàlla buñ fa jëmee du baax. Président, ñu ngi lay ñaan gëstu sa njaboot pour que vraiment napp gi dellu fa mu nekkoon, nit ñi nekk ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm.
Jamono ji nga xam ne Sénégal mu ngi dalal réewu Chine, mbootaay gi di xeex usine yuy defar farinu jën ak yorin gu bon napp gi jóg wane njàkkareem, rawatina ak financement yi nga xam ni Chine def na ko ci wàllum napp gi.
Moustapha Diakité, lu soxal sax diggante Sénégal ak Chine nag, waxtu wi ñuy wax ak yéen, njiitu réew mi ngi ubbi ndaje bi nga xam te ne ministre Sénégal ak Chine ñi ngi koy seq jëm ci jëflante diggante ñaari réew yi. Tax nag ñu def gëstu ci jëflante ci wàllu koom-koom diggante Sénégal ak Chine, naka la tëddee, Mohamed Ali Mba.
Relation Chine Sénégal gagnant gagnant la. Sénégal da ci profité bu baax a baax. Dem na sa mu nekk 10 % PIB boo xamante ni Sénégal moo ko am ci wàllu koom. El Hadj Alioune Diouf, professeur économie ESP ak ENA.
Mën na cee gagné lu bari. Moo tax nañu góorgóorlu pour gën a insister ci transfert de technologie. Xam nga am na ay technologie yoo xam ni maanaam du technologie yu développé trop sax, waaye am na technologie yoo xam ne tolloo na ak ñun suñu économie fi mu toll. Yooyu doon na baax ñu am ko bu ñu bëggee mécaniser l'agriculture. Dimbale nañu ba ñu am zone économique spéciale, maanaam dimbale nañu ba mu am ay industrie yu établir u Sénégal ak ay investissement Chine wala ay investissement Turquie ba ay sénégalais di fa liggéey. Chine dimbale nañu ba ñu am pont boo xam ni tax na ba daanaka région Foundiougne, région île du Saloum, yooyu yëpp Yàlla def na pont Foundiougne boobu dana tax ba daanaka ñooñu nag léegi la ñuy soog a bokk dëgg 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 Sénégal. Chine jàppale nañu tam ci wàllu mbay, surtout ceeb bi. Affiniam Chine def na fa, góorgóorlu na fa ba jàppale ñu. Am na côté boo xam ni li tax ñun ñuy am avantage pour wax ak Chine, maanaam ci wàllu jumtukaay xarale yu ak xarale yu mag yi, parce que yooyu yëpp Chine xaw na cee am as tuut lu mu xam.
Mais Chine nag moom lan la ciy gagné buy coopérer ak Sénégal lu bëri buñ sukkandikoo ci El Hadj Alioune Diouf?
Donc Chine dana gagné ci poids diplomatique bu Sénégal ak pour gën a mën a xam Afrique, Sénégal mën na ko cee jàppale. Ñaareel ba, Chine ci boppam xam na ni Sénégal am na fi ay maanaam ay koom yu baax ci moom yu mu soxla, maanaam pétrole am na fi, gaz am na fi, yeneen yu napp bi ah.
Sénégal nekk na itam tête de pont boo xamante ni day permettre Chine dugg ci marché sous-régional bi. Loolu la Alioune Diouf gis.
Xam nga am na réew yu fii Guinée Bissau, Gambie, Sierra Leone, Libéria, mais boo duggee Sénégal dugg nga réew yooyu yëpp, parce que daanaka ñooñu marché jawbe mooy seen marché. Mali, boo duggee Sénégal dugg nga Mali. Boo duggee Sénégal mel na ni teg nga loxo Mauritanie, ndax benn lañu, ñaari réew yooyu benn lañu.
Chine partenaire Sénégal la, waaye ba léegi nii gannaaw France, Union européenne wala États-Unis la nekk, ndaxte Ñoom ñoo nekk paix ci relation yi diggante Sénégal ak bitim réew. Waaye nag Chine bi mu ñëwee tax na Union européenne, FMI ak Banque mondiale wàññi bu baax a baax yenn conditionnalité balaa ñuy defaral Sénégal dara ci wàllu leb wala ci wàllu investissement.
Mouhamed Ali mu baax, géej gi nar a yëngu tey jii bu ñu sukkandikoo ci waa ANACIM, di wax ne nag gën gi kan gannax dina am nag noonu tam li nga xamante ne mooy air bi ñuy noyyi ci Ndakaaru de ko dina du demee noonu lay kon mbir yi dina sooxe bu baax a baax, ngelaw li ak air bi kon du ñuy demee. Loolu waa météo ñu ngi ko xam ne di sàkku nag ci ñi nga xamante ni ñooy askan ñu bàyyi ci xel, rawatina ñu war a dem géej. Dañ ciy déglu monsieur météo Pape Ngor Ndiaye ci jokkoom ak Salimata Aw.
Naam, bu ñu xoolee gis nañ poussière bu jóg, suuf su jóg ci diggante démb ak tey. Waaye loolee nag li ko waral ngelaw la, ngelaw lu takk goo xam ne nemmeeku nañ ko ci côté Sénégal bi ak ci côté jéeri ji ak géej gi yëpp. Ba tax na nag ñu génnee woon benn alerte bu ñu defoon alxames bi weesu pour yëgal ngelaw lu takk boobu ak gannax gu kawe ngoo xam ne ñu ngi ko doon xaar ci côté Sénégal bi yëpp, li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru ba boori Mbuur ak île Sine Saloum. Tàmbali nag dafa tàmbali woon nag samedi ci guddi ba fi mu ne nii ñuy wax ak yéen nag mi ngi wëy ngelaw lu takk loolu. Ngelaw li takk loolu nag nga xam ne ñi ngi ko doon xëy yëgle ci géej géej jéer ji, daa yëkkati suuf si nga xam ni moo nekk ci daanaka ci jéeri ji. Suuf soosu noonu nag moom mooy poussière bi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku. Donc ngelaw lu takku li la moo ànd ak moo yëkkati suuf si. Loolee nag bu ñu xoolee ngelaw li daf fiy desandi ba talaata 30 fan ci weeru novembre bu midi jotee, maanaam ëllëg ci midi. Loolee nag tax na ba poussière bi dana fi desandi en attendant ngelaw li di dal bu baax. Donc ci tënk daal, ëllëg ci journée bi incha Allah ngelaw li dana dal bu baax ànd ak poussière bi nga xam ne dana tas ci goxu littoral bi ak boru bëj gànnaar yi.
Mu ne woon Pape Ngor Ndiaye bu météo national. Daaneel ak tolluwaay mbas mi di coronavirus, ñaari nit ñoo amee jàngoro ji démb. Loolu nag ci 1980 test yoo xamante ne def nañ ko, 1099, ñaari cas communautaire la. Ñi nga xamante ne ñoo sonn lool jamono ji nekk Sowétas tollu ci ñaar. Amul na kenn ku ñàkk bakkanam ci mbas mi bésu démb.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Seydou Nourou Ba lañ càndal. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Njogu Jeen.
Noa Mankali Bissau, RFM.
Mu ko gis nga Njogu, Noa Mankali duñ ko fàtte.
Dellu di jaal njabootam, di ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xare ko àjjana. Mu nekkoon ndaw li toogal RFM ca Guinée Bissau. Fu sorewul Guinée Bissau di Gambie la ñuy dem wax ci élection présidentielle yi nga xam te ne samedi bi di ñëw lañ ko fay amal.
Waaw, muy yem ak 4 fan ci weeru décembre. Démb nag daanaka moo nekkoon bés bu mujj ci meeting bi nag, waaye ca week-end bu mujj ci wàllu meeting foofe ca Banjul. Opposition bi nag daanaka sànni na kartam yu mujj, fexe nag ba amal mobilisation bu am solo. Dana meeting boo xam ne diaspora bi ñëw na fekkee ko ci ni mu gën a amee doole. Ñoom nag ñu bokk ci parti bii di UDP bu candidat bii di Ousainou Darboe. Envoyé spécial ca Banjul, Abdoulaye Cissé.
Lu dul couleur bu mboq amu fi di couleuru candidat UDP bu opposition bi di Ousainou Darboe. Meeting bi nag daanaka waa diaspora bi lañu ko jagleel. Fatou Sagna moom ca Royaume-Uni la nekk.
Imagine. Mais da ngay seet rek, ay xale yu bëri ngi fii mënuñu am scolarité bu jaar yoon. Bu dee système bi kon joxul même chance yi ñëpp, nit ñaa ngi dee ndax kenn faju leen. Hôpitalu Banjul moom li fa nekk moom dafa ruslu. Situation bi dafa jéggi dayoo. Lii yëpp a waral ñu bëgg a coppite, bëgg itam démocratie ngir suñu doom ak génération yi ñëw.
Meetingu Brufut bi tax na candidat Ousainou Darboe ak partem bi di UDP yaatal, dalal yeneen kàngam yi ñëw yokku leen doole. Marie Sock bokk na ca ñooñu.
Alaaji Ousainou Darboe am na expérience te yàgg na fi, yàgg na di dawal dëkk bi, yàgg na di xeexal dëkk bi. Ñun ñëpp ñu nekk gannaawam. Man dama taxawoon independent, waaye boo gisee tey ma taxaw ak moom, dama gis agenda am. Fi ma gis Alaaji Ousainou Darboe ak UDP di dugga dëkk yi ñuy dugga, gisuma benn politicien di fa dugga.
Candidat bi di Ousainou Darboe nag, lu bari lu ko gàllankoor ci campagne bi jëm na ci xibaar yu ñu joxe ne dafa wax wax ju ñagas Diggante Sénégal ak Gambie, te ñu bari tiit ci bu faloo diggante bi yàqu. Kilifa gi ñëwoon jiite meeting bi nekkoon vice président wu Gambie te fondé kuréel gi di Gambia for All, moom Bakary Dabo, nee na loolu ay nasak nocci la rek, waaye ku xam Ousainou Darboe xam ne lu dul defar diggante Sénégal ak Gambie du ko def.
Personne peut lui reprocher sur le plan moral, professionnel et autres. Mais nag dafa am ay wax yu jóg naan moom sa su jiitee réew mi, loolu mën naa indi jafe-jafe, ay complications diggante le Sénégal et la Gambie, mais c'est tout à fait infondé, c'est loolu teguñ ko ci fenn.
Naam, meeting bi bari woon na nit, waaye organisateur it gën nañoo xam ne campagne bi tànk jeexul war na noo continuer di soññ Gambien yi pour ñu mën leen a woteel bésu élection bi. Fii ci Banjul pour RFM, Abdoulaye Cissé.
Abdoulaye Cissé kon di ndawu KRFM ak TFM foofu ca Banjul ci élection yi ñu fay amal le 4 décembre, di samedi bi ñu dëkkmal. Wax ci fitna ya amoon ci réewum Guinée, nit ñu bëri ñu faatoon leen 28 septembre 2009, coow li jibaat na.
Waaw, ndax am na ab mission bu Cour pénale internationale nag ba newoon ca réew ma alxamis ak ajuma yi weesu, ngir nag fexe daal ba gën a accélérer yëf yi, fexe ba procès boobee ñu daal di ko amal ni mu waree. Jëm nag ci boobule massacre bi amoon ci nag fàttali amoon na 150 ñàkkoon seen i bakkan, waaye tamit lu mu néew néew amoon na 100 soxna yuñ fa sàkk woon. Na ñu wutali Mali, foofu nag imam Dicko yëkkati na ay kàddu. Li mu bëgg mooy askan wi ñëpp daal di booloo doon benn, fexe daal ba taxaw réew Mali. Ni ki dem nag mu amaloon conférence de presse, ñu bëri nag yaakaaroon daal dafa ñëw rek ngir xambu taal, waaye daal dafa ñëw rek ngir ànd ak ay kàddu yu dal ngir fexe daal ba doomu Mali yëpp doon benn. Burkina Faso, appel yi ngir ñu manifester ma ngay gën a yokku. Ni ki sax fan yi weesu am na ay prestataires yu dal di bloqué ab convoi boo xam ne force Barkhane moom moo fa ñëwoon. Président bi nag di Roch Marc Christian Kaboré, li ma bëgg mooy doomu Burkina Faso bi daal fexe ba ànd ak dal, waaye tamit fexe ba bañ ji def yenn yi la njogu jën.
Dem ba Canada, wax ci coronavirus ak variant bu bees bi feeñ ci Afrique du Sud di Omicron. Variant boobu nag laal na réewum Canada.
Yegsi na fa ñaari voyageurs yu jóge Nigéria nag, ñoom nañ fa testé ñu amee boobule variant di variant Omicron. Wax nga ko waral nag ba Canada moom mucc ci ndax ñi ñaar ñu dem foofee wutali fa fekki fa Mamadou Aïssa Ndiaye.
Doomu jàngoro boobu ñuy tuddee Omicron, mu nekk variant Covid 19 tey wër ci àddina bi, dugg na biir Canada. Ki siiwal loolu di jawriñ ju ñu dénk wàllu paj mi di Jean-Yves Duclos, wax na ne am na ñaari tukkikat yu jógee ci réewum Nigéria, ñoom ñoo ko dugal ci biir Canada. Ay dogal tëkkee na ci ministère bi, wax ne danañ dil yeneen matukaay pour jéem a tax ba lii di law feebar boobu ñu mën ko yemale. Réew yu bëri ci àddina bi ñi ngi wax ne ñoom it boo moytul danañ tëjaat seeni frontière, te Organisation mondiale de la santé, OMS, ne teel na lool pour réew yi jël dogal bu mel noonu. Fii ci Canada, li ñu gën a jàpp mooy fetu fin d'année yi indi na tiit ak njàqare, ndax bu dee na virus bi de Omicron continuer di wéy, jàpp nañ ne tukki beeg dem beeg dikk bi dana sooxe fii ci biiram Canada. Ki leen jokkoo ak yéen Montréal, Mamadou Aïcha Ndiaye, rajo Futurs Médias.
Aïssa Ndiaye, jaajëf. Kon njogu foofu la ñëm ci xibaar biti réew.
Jaajëf Seydou Nourou, ñeent ak jàmm.
RFM
Sport. Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njóogu.
Wàllum lamb laa ka doore ak combat yi amoon démb ci dimanche ji.
Démb ca Arène nationale, Forza bu Faas daal di fa am ndam lu am solo ci kaw Pakala, waaye Zos itam lajj ci na mu dikkaate ci làmb ji gannaaw ñaareet yu mu toogoon di yeesalaat ak defaraat ay mbiram. Ibakan taskatu xabaar la ci journal Suñu Làmb, jàngat na yooyee résultat.
Combat yu amoon solo, ambiance amoon na fa, pétard bëri woon na fa. Donc mu nekk journée boo xam ne public bi tamit ñëw na en masse ñëw seetaan si combat yi. Donc mën nañu wax ne combat Zos bi nga xam ne moo doxoon si diggante ak Alioune Seye 2, ah, Zos wane na ne am na, dese na lu bare, dese na ay limite, parce que kenn xaaru ko woon tey nu mu bëree, mu bëree ko dem jëli Alioune Seye 2 bi nga xam ne loxo bi dafa diis, mbër la moo xam ne gis nga nu mu mujjee def Issa Pouye, nga dem jëli ko noonu, song bi baaxul, mu dem jël coup boo xam ne si bagaar bi la. Donc mun mu jëlaat défaite boo xam ne bi mooy cinquième défaite consécutive bi nga xam ne dafa bàyyi woon làmb, ñëwaat jëlaat défaite. Je pense que loolu baaxul si Zos.
Mais na gën a defaruwaat, xam ne làmb ji léegi ay xale fi nekk, ay xale yoo xam ne xale yu am kattan, xale yoo xam ne ñoom tamit li nga bëgg la ñu bëgg. Donc Zoss dafa war a wone leneen ba li mu wone démb mu bañ ko wone waat. Diggante Forza ak Pakala moom, ñëpp dañ doon xaar bagaar. Man mi di wax ak yëpp, bagaar laa doon xaar si combat, parce que ñëpp xam nañ ne Forza moom bagaar moo ko gën a kaañu lekk. Mais Pakala moo déjoué stratégie yi, ñëw dem attaque, dem amorcé attaque. Bi mu amorcé attaque, ñu jàppante, ci la ko Forza tegal mbot mu jiitu si suuf. Donc mu nekk victoire boo xam ne victoire bëre la, si bëre la ko Forza daanee. Forza wane na tamit bërekat la, ndaanaankat la. Te gis naa ne diggante guy gi ak Rëg-Rëg mun na fa bëre, ñooñu mënuñu ko bañ.
Mënuñu ko bañ. Ñu waxtaanee nawetaan bi ak wàllu fitna gi ñu ci nemmeeku ci stade yi ay bés bi yëpp, lu ko dooree biir Ndakaaru gi bee boori Thiès. Am na ay stade yu fa nawetaan bi di sakaase. Loola nag lu cay pexe ngir mu dakk ci réew mi, ndax stade moom des ko rafle yi fi ne ak lëf mën su ko yàq. Solo ci am.
Bu njëkkaan bu ñu daan wax nawetaan teg ci violence, waaye mu mel ni loolu dafa dellu si waat ne gannaaw stade Iba Mar Diop, stade yu Amadou Barry bu Guédiawaye ak Maniang Soumaré bu Thiès, nemmeeku nañ fa li ni mel. Mu di loo xamante ni nag lu doy waar la, lu kenn xaarul woon, bu ñu sukkandikoo ci Mahet Jiite di ancien membre bu mouvement nawetaan.
Man doon na ma neex lool ma gis tey benn zone boo xamante ni dina teg ni coupe ki nga xamante ni moom moo gën a fair play tey jox nañ ko 1 million de francs CFA. Mais également doon na ma neex trop tey ñu gis département boo xamante ni tamit coupe départementale am xëy na danaan 1 million la, mais coupe bi nga xamante ni moom la ñuy def pour supporters yi gën a fair play, 2 millions la ou 3 millions la. Ndax football bi dafa war a doon rek benn prétexte loo xamante ni dafay yee yeneen yu nekkoon ci gone yi. Yi mu war a yee ci gone yi nag warta doon xulloo, warta doon xeex, warta doon violence.
Moom ancien secrétaire général bu ONCAV bi nag yokku ci ne il faut que ñu organiser waat championnat populaire bi di nawetaan. Moom Mahet Jiite biral ni Fédération sénégalaise de football moom mooy ki war a àtte.
Fédération moom moo war di xool nag nan lay defee ba dajale nawetaan, ligue pro ak ligue amateur chaque année pour ñu waxtaan, fekk table, xool ku ci nekk fan nga war a tàmbalee ak fan nga war a yem. Ndax fédération sénégalaise moo jaboote ONCAV, moo jaboote ligue pro, moom moo jaboote ligue amateur. Loolu moo tax nawetaan di fa dem am fa poste vice président falan bokk.
Mu di ay violence yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci jamono ji nga xamante ni problème stade dafay am ak phase finale nawetaan yile yembook ndorteelu championnat local bi. Loolee nag tax bu ñu sukkandikoo ci kii ñu tàllal suñu micro, ñu war cee jukk daar daar.
Ñu waxtaanee itam wàllub téere bi nu bind jagleel ko jaar-jaar yi footballu Sénégal si équipe nationale lu ko tàmbalee ci 1961 ba tey jii. Mamadou Koumé nekk jàngalekat CESTI, nekk tam journaliste buy tàggat, nekkoon tam président ANPS, moo bind boobu la téere. Tey ci suba moo nekkoon ganu RFM Matin. Lii la wax ni moo tax mu def livre bu ni mel.
Li ma seetlu mooy ne depuis très longtemps dañuy liggéey parfois te am na ay jumtukaay yoo xamante ne amuñu ko. Boo jëlee équipe nationale de football du Sénégal bi, information yu bare amuñu ko. Ñaata match l'équipe nationale di jouer le jouer, ñan ñoo jouer, nombre de sélections yi, buteurs yi, discuter nañ ci lu yàgg, ñaata but le joueur yi marqué. Def naa loolu yëpp information yu am solo la. Parfois dañuy dem ci benn nit mu wax ñu loo xamante ne ñun mënuñu ko vérifier, mënuñu ko recouper. Kon nag loolu moo tax man pendant 3 at ma jublu ci liggéey boobu, jéem ko fësal. Waaw, équipe nationale bi aussi am na lu am solo. Équipe nationale bi équipe bu ñëpp la. Boo xoolee équipe nationale bi, ku mel na ñu mel na président de la République du Sénégal ñi fi nekk, intérêt biñ ko jox ci di commencé Senghor ba tey ci président Macky Sall, jaar ci président Diouf, jaar ci président Wade ak ñun ñëpp. Nga jël aussi ministre yi nga xamante ni ci téere bi dam leen tudde sax ministre de l'équipe nationale, parce que seen programme li ci gën a bare mooy toppatoo équipe nationale, parce que xam nañ ne équipe nationale bi nit ñi dañ ko bëgg, dafa ñor, dafa ñoral Sénégalais yi. Nga jël président de fédération, président de fédération aussi du nelaw ndax équipe nationale. Loolu yëpp nag di fàttale yoo yi nga xamante ne dafa amoon. Jéemuma di wax sama xalaat, parce que xalaat ci équipe nationale ku nekk mën na ko am, mais dama génne li nga xamante ni mooy information yi ci équipe nationale, moom laa ko génnee.
Ballon d'or yi tey, laata sax Ballon d'or yi. Gannaaw si wàllu équipe nationale la ñuy desee, ñu wax ak génn àdduna Papa Bouba Diop. Bés ni tey jii la dëddu woon, tey la am atu Yàlla bu mu wanee ginnaaw àdduna. Moom mi dugaloon bitub Sénégal ba ca di ñu joŋanteeg France, ñu denc ko ci Tëngéej, ñaanal ko ay yaxam sedd foofu tey, njabootam Yàlla aar leen te taxaw leen.
Amiin.
Ballon d'or bi tey jii dinañu ko xam ci biti réew. Nu ni ci France, benn bërëb bu nu duppee Théâtre Châtelet ca Paris.
Ci la ñuy joxe neexal boobu nga xam ne mooy tax ñu wax ni diw moo gën a xarañ ci footballkat yi Europe ya. Nee na nag ñett ñi gën a fës ñi njort ni kenn si ñoom dina coppite yëfi tey jii: Karim Benzema doomu France, Léo Messi bu Paris Saint-Germain nekk ca doomu Argentine ak Robert Lewandowski doomu Pologne nekk ca Bayern de Munich, dugal lu ëpp 45 ci bii daaw. Ñooy xëccoo yëf yi ci ngoonu tey ji la ñuy xam kan moo kaa jël.
Pour yow, si sa njàngat, ko yaakaar ne si ñoom ñett ñooñu moo ko war a nar a jël?
Waaw, Robert Lewandowski def na ay jaloore yu am solo ak Bayern Munich, ndax la mu dugal ci biir daaw war fa kàll. Karim Benzema itam def na lu rëy rëy ci équipe bu France ak ci Real de Madrid ga mu ne. Waaye Messi dafa di benn ñebe ci cin itam. Moom mën a su itam tànqlu ay atta bi daal dina métti. Nga nu xaar rek. Yow kooku bëgg jox.
Incha Allah ci kanam raw la bët. Yaa jëf, Diagne.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw Delta, coronavirus bàjjo bi solaat na meneen mbubb mu tudd Omicron ba tàmbalee fëgg ci buntu yenn ci réew yi ci àdduna bi. Bil L'Observateur, Omicron variant bu bees la bu feeñ ci Afrique du Sud. Doonte pare gu ñu ci jàngat bee gëstu ko ak di ko càmbar, terewul tiital na boroom xam-xam yu bëri. Professeur Moussa Seydi, chef service maladie infectieuse ak tropicale ca l'hôpital Fann, di ñu wax ci L'Observateur ne variant Omicron bi ak mutation yu ñu gis ci moom tax nañu njoxt ne du lu ndaw, ba tax waree su ko caaxaane, dañu ko war a waajal ci lépp, jël suñuy matuwaay ci fépp. Ci foofee mu ko waxee ba tey di ci L'Observateur, kàdduy professeur Tànnaxa Jéey ma nga fa. Moom expert vaccinologue bi nee na li ñu jaaxal ci variant Delta bi moo di néew doole gi nga xam ne néew nañu ko doole suñu digg ak virus bi. Politique bi laaj wu am doole la ko yéenekaay yi xëy jox tey ji. Bokk na ci journal Le Quotidien muy xëy ci poste premier ministre bi ñu bëgg a dellusiwaat ci réew mi, ba di ñuy wax ne kii di Abdoul Mbaye, njiital ACT, dégg nañu ko démb ci RFM ci émission Grand Jury, mu fay wax ne Macky Sall day teg xel. Li tax mu bëgg a dellusiwaat poste premier ministre moo di ak lajjam lay seet ku mu ko wékk. Ousmane Sonko ne moom li mu gis moo di Macky Sall ay pexe lay la ka teg ngir seet nu mu reporter élection locale yi. Loolee lépp di ay tuumaaki njoxtu yoo xam ne Sud Quotidien nee nañu président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di Aymérou Gningue faxas na ko ba mu set wecc. Waaye Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, am xelam dalul ci li Macky Sall bëgg a def, moo waral mi ngi alerté ak di yëglu. Vox Populi xëy di ñu yëgal ne poste premier ministre bi ñu bëgg a delloosi ci réew mi ak li ñu ko war a baaxee ci ay cër ngir mu mën a antu, lu mu néew néew dinañu laalaat ci constitution bi lu mat 20 article ak juróom. L'info nañu premier ministre bi war a ñëw ak i compétence am bu doonu piis la ñu ne Macky Sall da koo natt ba mu yem ci moom, mu dagg ko solal ko ko. Mandataire bu coalition Yewwi Askan Wi ba woon ci diwaanu Matam di Jibril Ngom, audience am bi woon keroog ca palais de la République ak président Macky Sall mooy mbambu ci yéene kay ñu xëyandool. Journal La Tribune xëy ca ba di ñu xamal ne promotion contre valeur mi ngi gën di am doole ci réew mi. L'Observateur nañu gis gi ñu ko gis moom Jibril Ngom ci wetu président Macky Sall, photo ba moo waral coow leen mbambule, te audience ba dafa rëcc ci service communication bu palais ba. Li rëccul journal Libération moo di géopolitique bi tàmbale jaxaat te yegg guñu ci élection locale yi. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi, bokk na ci li Gaston Mbengue ne bu ñu dajale woon waa Njaaseen gi yépp, mu di ñu sant Dias ci réew mi, taal leen, dara du xew Sénégal ndax bari wuñu fi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne Khalifa Ababacar Sall mi ngi sàkku ay daan ci Gaston Mbengue mi wax wax ji. Ousmane Sonko, Thierno Alassane Sall ba ci Soham Wardini, ñoom dañoo yéemu ci kàdduy Gaston yi. Ndaw si di Rama Macky libe nee nañu moo duma Fatoumata Ndiaye bu Fuuta Tampi ba Yàlla fóoti sagaram, taxaw nangu ne moo ko duma te mi ngi xaaru plaintam lu mu ci góobe gar ko. Ca géeje waaye farando yi ne ne Fatoumata Tall yi ak yu Lat Diop yi ñoo doon xeex xeex bu mitti ci kanamu Aliou Sall keroog ca cérémonie remise attestation yu cadre Benno Bokk Yaakaar yi. Borom audience bu siiw bi di Jibril Ngom, Libération nee nañu wax na ne ak jugeem ci Yewwi Askan Wi dem fekki waa APR da koy assumer. Yéenekaay bii di Libération nañu moom Jibril Ngom wax na it ba dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye bu parti Pastef. Jibril Ngom nee na Bassirou Diomaye Faye bi muy jël suñu waxtaan di ko dugal ci WhatsApp bi, waroon na caa boole yi mu ñu doon wax yépp en privé ci coowal mbës mi, mu di massage Adji Sarr ba ak Ousmane Sonko, ba dugalaaleet fexeel gi ñuy fexeel responsable communication bu parti Pastef bi. Ay xunnutu am na ci biir Union des magistrats du Sénégal. Source A moo ko bind ba xamal ñu ne magistrat ya ca nekk, ñenn ci ñoom ñoo ne noppi gi nga xam ne bureau Union des magistrats du Sénégal noppi na ko ci affectation yi bàyyeekoo ci ndajem Conseil supérieur de la magistrature bi woon keroog la ñu xamul lan moo ko waral.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Yegg si léegi ci gis-gis, pàcc mujj ci xibaar yi. Gis-gis tey li ñuy waxtaanee jëm ci jëflante diggante Afrique ak ñi nga xamante ne ñoom lay jëflanteel ci wàllum koom-koomam. Ngir waxtaan li nu mel nag, daañu ci ànd ak Demba Moussa Dembélé, di économiste chercheur, nekk kii amale Samedi de l'économie. Monsieur Dembélé, ñu ngi lay nuyu.
Nuyu naa la.
Daan ñaan tam ci waxtaan wi ak El Hadj Mansour Samb, moom tamit di économiste chercheur. Monsieur Samb, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen nuyu waay.
Nga baal ma tàmbali waxtaan wi ak Demba Moussa Dembélé. Fi mu toll nii ñi ngi amal ci Sénégal ca Diamniadio sax xew-xew bu jëm ci forum Chine Afrique, njiitu réew mi di koy teewee. Loolu sax mooy sababu waxtaan wi tey jii. Sénégal ak Chine, gis nañ ne ñi ngi jëflante bu baax a baax ci wàllum dayoo, wàllum xayma. Nan lañu ma ban dayoo la jëflante diggante Chine ak Sénégal, naka noonu tam Chine ak Afrique am jamono ji?
Jërëjëf monsieur Diène, jërëjëf. Maa ngi nuyu El Hadj monsieur Samb bu baax. Donc xam nañu léegi Chine ci Afrique mooy seen premier partenaire commercial, c'est-à-dire que seen échange commerciaux léegi ëpp na 200 milliards dollars. Te gis nañu Chine fii ci Sénégal wala feneen ñu ngi tabax ay ci yu bari yu ñuy wax infrastructure, mooy ay yoon, ay pont, ay stade ak leneen ak leneen. Te loolu lu am solo la parce que li xam nga Afrique suñu benn problème mooy infrastructure. Pour ñu mun a dem dikk entre suñu dëkk yi. Donc loolu lu am solo la.
Lan moo waral ba réew Afrique yi jox bopp Chine léegi di jëflante bu baax a baax ba nekk premier partenaire am?
Non, parce que Chine daf leen wane benn coopération boo xam ne coopération bu gën ci ñoom, c'est-à-dire que moom buy coopérer ak ñoom, du leen poser condition. Par exemple lu ñuy wax ay démocratie, ay droits de l'homme, comme partenaires traditionnels yi lu ñuy wax. Xam nga ni fii bu ñuy organiser suñu élection, gars yi dañuy ñëw ñu ne waaw, dañuy seet est-ce que cette élection bi jaar yoon wala déet. Chine moom du def loolu. Te une deux après ñu def sanction, ñu ne ah, def leen lu ñu bëgg, donc ñu sanctionné leen. Donc Chine ngay wax ne man damay respecter seen souveraineté, respecter seen indépendance. Et puis dafa am lu may fabriquer, soxla ngeen ko. Dafa am lu ngeen am, soxla naa ko. Donc mun nañu échanger, donc loolu moo tax.
Te ñoom dañuy gëmm ci wàllum démocratie, seen yoon nekk ci wàllum àq ak yelleef doomu aadama, seen yoon nekk ci.
Non, c'est-à-dire que ñoom seen pour dëkk bu nekk nu ngay organiser sa àdduna, du ñoom ñooy ñëw di la wax leen non non, defal lii, defal lii. Loolu la ñuy wax. Bien sûr bëgg nañ démocratie, bëgg nañu nga respecter sa nit, mais du ñu wax le yow war nga def lii, war nga def comme ñeneen ñi ñu def, dégg nga. C'est ça la différence.
Nañ de ñëwaat ak yow léegi, Demba Moussa Dembélé. El Hadj Mansour Samb, ci wàllum jëflante dañuy wax toujours win-win, maanaam gagnant gagnant, ku nekk gis ci sa bopp ci diggante bi, jëflante bi diggante Chine ak réew Afrique yi. Kan moo ci gagné dëggantaan, kan moo ci gën a gis boppam?
Waaw, maa ngi nuyu sama co-débatteur la, Moussa Dembélé, qui est un excellent économiste. Donc li nga wax nii dëgg la. Xam nga dëkk bu ne da ngay seet ay instruments yoo xam ne daf lay permettre nga gën a développer, parce que boo xoolee en matière de politique économique dafa am ñett yu sa am solo, mooy politique budgétaire, monétaire ak politique commerciale. Politique budgétaire mooy comment à partir de ton budget tu peux développer ton économie. Politique monétaire mooy comment à partir de ton monnaie tu peux développer ton de ta monnaie tu peux développer ton économie. Politique commerciale mooy comment à partir de tes relations avec l'extérieur mën nga développer sa économie. Boo xoolee dañu naan Asie du Sud-Est li ko gën a développé mooy investissement direct étranger yi entre 85 ba 95, avant la crise asiatique de 98. L'Asie a reçu des milliards et des milliards de dollars. Comme maintenant la question qu'on se pose, c'est comment ces milliards de dollars ont été utilisés dans l'économie asiatique. Tey le débat, c'est la Chine. Tout le monde xam nañ ne ab dëkk bu ne dafa am ce qu'on appelle une politique de contenu local. Tey buñ ne dëkk bi tabax nañ ci benn tali, ñu ne tali bi jar na 500 milliards, dañu naan quel est le contenu local de cette route, c'est-à-dire que.
Maanaam ñi fa dëkk ak réew mi ci boppam lan la ci, ndax gis nañ ci boppam lan la ci am.
Ban taux, est-ce que si c'est 400 milliards, si les 395 milliards sont allés aux Chinois ou bien si les 300 milliards sont restés dans le pays? C'est ça qui est important et qui permet à un pays de développer son économie, de développer ses entreprises. Ñun li ñu gëm mooy que ce soit ça les Chinois, que ça soit les Turcs, ils ont des instruments yoo xamante ni ce sont des instruments de financement qu'ils ont mis en place pour leur commerce extérieur, mooy les Exim Bank. Am na temps dans les années 80 90, Européens yi daan nañu lebal xaalis ba pare di exécuter marché yi, mooy woon atelier. Temps avec l'ajustement structurel et tout ce qui s'est passé, il disait que nos entreprises n'avaient pas la technologie pour mën a exécuter marché yooyu. Ça, c'était dans les années où l'Afrique s'ouvrait de l'ajustement structurel, où il n'y avait pas d'investissement public, il n'y avait rien du tout, on avait de petites entreprises. Ñoom dañ doon wax ne suñu entreprise mënaguñu ko. Et ça même, c'était pas une raison évidente. Mais tey, dans les années 2020, am nañu tissu économique local boo xamante ne am nañu ay entreprises de BTP yu mag. Am nañu ay entreprises yu mag.
Mais retombée boobu ci côté Chine, que ça soit Chine wala Turquie, est-ce que desul lu bëree bëri, maanaam contenu local bi ngay wax ni contenu local bi, est-ce que desul, maanaam ni ñu waroon gisee suñu bopp, revenu ci sa réew mi waroon am, est-ce que réellement mi ngi koy am?
Non, tout le monde sait que c'est un peu, tout le monde sait qu'il n'y a pas ce retour sur investissement amul. Tout le monde sait que quand les Chinois te mettent 100 milliards, tout le monde sait que les 95 milliards, ça leur revient. Tout le monde sait que quand les Turcs te mettent, regardez les stades qu'ils construisent, regardez tous les investissements qu'ils construisent. Tout le monde sait que ce sont des politiques qu'ils mettent au niveau de leur pays pour vraiment faire de l'exportation. Ces banques n'accompagnent que les entreprises turques ou les entreprises chinoises pour venir exécuter les marchés. Je vous ai dit que même pour Ila Touba, maintenant là, même pour Ila Touba, ils ont importé des pelles et des brouettes. C'est-à-dire que tout leur revient. C'est leur politique. Et nous, nos États, ce qui les intéresse, c'est d'avoir des infrastructures. Ñu ne ñoom ñoo fi tabax tali bi, ñoo fi tabax stade bi, ñoo fi tabax lii, ñoo fi tabax lii. Pour teg si bëtu Sénégalais ñun ñoo def lii ak lii ak lii. Mais économiquement, l'efficacité économique, on ne voit rien du tout. Des entrepreneurs locaux sénégalais sont là. Li ñu mën mooy xool di seetaan. Gars yi di jël marché si ñoom, parce que l'État a besoin d'infrastructures. L'État dit qu'il est dans l'urgence. On a même mis en place des concepts comme offre spontanée. C'est-à-dire que l'État dit, je veux construire ça. S'il y a une entreprise qui est capable de mettre 100 milliards, il prend le marché. C'est de l'offre spontanée.
Spontanée, du am appel d'offre ak yooyu ak procédure yu guddi.
Non, que ça soit les Turcs, que ça soit la Chinois, il n'y a pas d'appel d'offres. Ce sont des offres spontanées qui sont là. Vous n'allez jamais voir d'appel d'offres. Parce que c'est eux, c'est ce qu'ils font. Ils accompagnent leur entreprise par des banques. Ils viennent rafler tous les marchés. Et là, les entrepreneurs locaux sont là. Ça, il faut que nous le combattons. Sinon, ça va créer un grand, c'est-à-dire que économiquement, da ngay dem a dem ba dootoo amatee fa entreprise buy tabax.
Kon nañ ñëwaat léegi ak yow ci waxtaan wi, El Hadj Mansour Samb. Moussa Dembélé dem, Moussa Dembélé dégg na li nga xam te ne moom la El Hadj Mansour Samb wax ci ne dañuy wax gagnant gagnant, mais boo xoolee entreprise turque yeeg entreprise chinoise yi, ñoom ñooy gagné, ñooy profité ci marché yi nga xam te ne dañ leen koy jox fii sunum réew au détriment du privé national, maanaam entreprise Sénégal yi. Ndax d'accord nga ci loolu?
Non, enfin, d'accord ma tellement ak mon ami professeur Samb.
Ndax lan?
Non, parce que bu fekkee ne ñun du ñu gagné dara, bu fekkee ne ñun du ñu gagné dara, mais dañ ko war a arrêté. Lu tax ñuy renforcer suñu coopération avec la Chine?
Parce que nee na ñun li ñu ci am mooy infrastructure yi, état bi nee na defal nañ tel infrastructure, defal nañ tel infrastructure, autoroute la Touba, stade ak yooyu, mais réellement en terme de retombées financières amul.
Yéen, monsieur Diène. Du te du Sénégal rek, Afrique yëpp. Ay Asie, ay Amérique latine, ay Europe, Chinois yi dañu fay gagner ay marché di leen exécuter. Et gars yi ñu ngi renforcer seen coopération avec la Chine. Donc si bu fekkee nit ñi duñ ci gagner, mais il y a longtemps que ñu arrêté seen coopération avec la Chine. Lu tax ñuy renforcer? Boo renforcer, c'est que ñu gis sa bopp. Te man, monsieur Samb lu mu wax, par exemple, si ñu ay bu ñu amee marché, dañuy importer yëpp fii, dañuy indi yëpp fii, après yëpp bal. Ñun am nañu si benn exemple, ci Sénégal lañ nekk. Suñu terre bu dul jeex bi, suñu terre bu dul jeex bi, xamuñu ñaata koppar la ci dugg. Entreprise française yi ñoo koy defar, te bu paree entreprise française ñoo koy gérer. Ba tey kenn xamul ñaata koppar Sénégal ci dugal. Exemple baa ngi noonu. Donc bu ñu waxee Chine def li def li, français yi ba tey, occidentaux yi loolu la ñuy def, c'est-à-dire que seen bu ñu amee marché, dañuy indi seen nit, indi seen entreprise pour defar, parce que l'argent pour eux, ça doit retourner chez foo nga le secrétaire d'État ñëw na fi keroog, secrétaire d'État des États-Unis ñëw na fi keroog.
Blinken.
Am na ci accord 1 milliard de dollars à peu près. Gis nga entreprise yi.
Mais lan moo tax ba Chine tey jii jël place su France, jël France nga xamante ñoo ëppaloon lu ñu doon jëflante ak Afrique ak Sénégal, ak jël place Amérique, daal di positionné wu carrément comme premier partenaire du continent?
Mais c'est parce que les Africains yi dañ ci gis seen bopp, dañ gis coopération boobu moo leen gën a, parce que comme wax naa la, amul condition yu Chine di posé, di respecte seen indépendance, seen souveraineté. Et ensuite décaissement yi Chine di def, décaissement yu gaaw. Et puis le plus souvent, ñoom bu ñu amee marché, dañuy pare liggéey bi avant délai bi. Donc c'est tout ça qui fait que bon, nit ñi, Chine, seen coopération dañ ci gis seen bopp.
Demba Moussa Dembélé, jërëjëf, ñi koy sant di ko jërëm. Jeexale rek ak El Hadj Mansour Samb. Tey jii nii rapport yi mi ngi soppeeku. Sénégal, gis nañ ne ay jamono, jamonoy président Abdoulaye Wade, Golfe, réew de pays de Golfe yi lañ doon gën a jëflanteel, mais bi président Macky Sall ñëwee, mbir yi soppeeku na, ñu delluwaat ak France, delluwaat ak États-Unis, donte sax Turquie ak Chine ñoom ñoo gën a fës. Tey jii aussi diversification des partenaires, ndax tey tamit nekkul loo xamante ne dina am njëriñ pour réew mi tam?
Gis nga, même pays du Golfe sax ñoo xaw a tane. Gis nga, boo xoolee durant l'OCI, mooy bi ñu en 2007, tabax nañu VDN, tabax nañu Corniche, ay entreprises sénégalaises ñoo ko exécuté, parce que les pays du Golfe se sont limités à donner de l'argent et à rester là. Monsieur Moussa Dembélé a raison quand il parle du TER. Man, le TER, je le considère comme de l'aide liée. Pourquoi?
Ci wolof rek, wolof.
Man TER bi moom, man ne Moussa Dembélé d'accord naa si moom si TER bi. Man TER bi dama ko considère comme de l'aide liée, parce que tous les wagons, ça vient de Alstom. Tout ce qui est électrique, c'est Engie et Thales. Ce sont des entreprises françaises. Et tout ce qui est poteau là, les poteaux en fer là, ça nous vient de l'extérieur, alors qu'on pouvait le faire ici. C'est-à-dire que les gens, nit ñi dañ lay jox alal ba pare, seen entreprise ñooy ñëw, loolu lépp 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 ñoom ñoo koy def. Et c'est ça qui est à bannir.
Mais est-ce que am Sénégal aussi expertise bi, xam-xam bi mu waree, ak tamit li mu laaj ci wàllum finance tam, koppar, diisaay beeg yooyu, est-ce que ñun antal nañ ko, mën nañ ko tamit, entreprise sénégalaise am nañ doole boobu?
Falaa jëm nii. Instant yi, tout le monde est en train de s'orienter vers l'aide liée. Je vous le dis, hein, les Américains nous ont donné Contour Global. C'est une centrale qui est au niveau des Cap des Biches. Ce sont les Américains qui ont financé sur 90 milliards comme ça. Ça dit que c'est le fonds IPIS. IPIS, c'est un fonds américain. C'est comme les Exim Bank. Même c'est le fonds IPIS là. C'est comme Exim Bank là. Même aujourd'hui, même tey AFD, même AFD tey mu ngi orienté aussi être lié. C'est-à-dire AFD même day finance ay entreprises dem ñëw. Parce qu'on est dans un monde en crise. Europe defatul croissance, 1% lay def. C'est l'Afrique qui fait de la croissance. Maintenant, il faut aller en Afrique, accompagner les entreprises par des banques et exécuter les marchés. Gis nga les quatre hôpitaux yi Macky Sall inauguré temps yële. C'est la SGBS qui a financé ak une entreprise française moo ñëw exécuté que sous-traité ak ay Sénégalais. Est-ce que vous comprenez le système? Macky Sall nee na defar naa quatre hôpitaux, mais tout le financement, c'est une banque française qui a financé tout. Et une
Mais chinois yi tamit ak Turquie, lu ñu mën a wax tamit, gis nañ ne buñ la nee facture bi dinañ respecté tamit délai bi, délai de livraison bi dina pare, wala sax avant sax délai bi pare, saa yi mbir yi dina pare.
Ils sont très efficaces. Dama lay jox benn exemple. Gis nga le BRT là.
Ci lu gaaw rek.
BRT bi, chinois presque ñoo koy tabax. Mais ce qui est important mooy la Banque mondiale est dedans et il y a des procédures que la Banque mondiale a mis en place. Il y a beaucoup d'entreprises sénégalaises qui sont dedans. C'est important. Li ma wax mooy état. Il faut mu xam ne l'Europe est en crise. Il faut mu xam ne la Chine ne fait plus des croissances de 10%. Il faut mu xam ne y a que l'Afrique qui fait de taux de croissance. Il faut mu xam ne les entreprises vont venir à l'Afrique. Maintenant, qu'est-ce que l'État va faire pour protéger son tissu économique local? C'est ça la grande question qu'il faut se poser.
Jërëjëf, ñu koy sant di koy gërëm bu baax a baax, moom El Hadj Marcel Samb di économiste chercheur, ñu àndal ak moom ci waxtaan wi. Naka noonu tam Demba Moussa Dembélé di économiste chercheur, nekk kii organisé les samedis de l'économie. Mu nekkoon gis-gis ñi ñu àndoon ci yéen, nekkoon xibaar yi, El Hadj Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi, Ibrahima Ndour production, ñu leen ak Salimata Aw ci wàllum réalisation bi. Ñu leen di sant di leen di gërëm ci ànd beeg RFM. Jaajëf, ñeen ak jàmm.